Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di am mbégte bu baax ci taxawaay bi ak teewaay bi. Ah, di wax ne xaj na tey jii defoon nañ ko, defaat nañ ko. Ko Cheikh Assane waxee keroog ci audio bi laay wax, bañ defoon suñ pas-pas moo ñu joxoon ndigal ñu def ko, mu nekk loo xam ne kër gi yëpp ànd nañ ñu koy def at yu bari. Ñu dem ba yegg si fii bii ñu defaat nii nag, ndigal la ci kanam la ko sang bi joxe. Daaw la ko waxoon, bi mu koy wax mu ngi toog. Moom it ren ma wax lu ma wax rek mu ne ma nañ fexe ba jëmmal ko, parce que ndigal la. Mu ne ndigal nag dina néew, nañ jëmmal ndigal li rek. Te taalibe loolu la am ak kilifa. Iblis li ko dal, li muy coono, li muy bari bari, du ñàkk xam-xam, du yooyu yëpp, waaye ñàkk kilifa la, ñàkk a jëfee ndigal képp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon tey ku ci ñëw nga yëg ne ndigal nga jëfee. Ñii ñëw ak ñi amoon yéene ñëw ñëpp, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne comme niñ ko daan defee rek, dañuy màjjal. Ñun damay wax ñun ñëpp, ku ci nekk am na taxawaayu liggéey boo xam ne mën naa am li ñu am ci journée bi, sa liggéey ëpp na loola. Waaye nag dañu yor yërmande Yàlla ci kaw suuf, war a xettali jamono. Du ci wax leen Yàlla rek, waaye gis nga li may wax, këll gi ñuy dëkk jaamu bi Yàlla, yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah, xol bi sedd, mu làmb ci wërsëgam def ko ci. Am na maqaama buñ ko jëlee, am na maqaama buñ ko yóbbu. Nañ xam ñun ak ñooñ jamono ni ñuy màjjaalee bokk. Duñ forcer kenn nag, waaye baat bi ñu yëkkati, kenn ku nekk moo la tënk. Xam nga nit baatinam Yàlla la. Moo tax boo gëddee laa ilaaha illallaah, li koy gëdd ba mu jóg dina jox àllam du ko tey. Loolu Yàlla la. Kon ñu bàyyi ko xel, xam ne dañuy laaj ngir Yàlla. Nañ ko organiser, amul xëccoo, amul force, amul dara, lépp ci dal, ci liggéey la, ci ndigalu kilifa gi, ci darajay Cheikh Moussa ñu matale liggéey bi. Kon buñ ko defee, ñiy jiite sigar si nañ leen déglu, ki yor directive bi ci kanam ñu bàyyi ko muy joxe fi ñuy jaar.
Yëngu waay. Waaw, mais yéenay joxe ñooy nangu. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallaah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallaah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla. Jaayanteeg leeru baatu.
Góor Yàlla.
Waaw, waaw, lu waay def boppam. Jëf. Yàlla la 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 ilaha illa la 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 ilaha illa la. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha.
Nangu na, bu bañee bañ.
Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe, ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla. Ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla. Jaayante. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaha illallah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe, ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla. Moom lan mu ne ko laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika. Fóotu baa ngi mooy raxasi bàkkaar, mooy kalimatu laa ilaha illallah, mooy miftaahu janna, mooy kalimatul xolya, mooy kalimatu rusdi, mooy def nit julit, mooy def nit yéeféer, mooy kalimatu laa ilaha illallah. Ku ko gëm baax, ku ko weddi bon. Mooy kàddu dëgg, mooy màbb xërëm. Moo ko màbboon ca Màkka démb, moo ko màbb ci Màkka waa koy, moo koy màbb tey. Mooy baatu laa ilaaha illallaah. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ama dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli makkaana murid yuksur la wax.
Qad qultu zalika bila israri wala ubali bi sawil inkar. Fa kullu man saalani fali jawab qabla wala tujal ahlul kitab. Wa qultu man taraka zikra llahi li zikri xayrin fa qumru llahi aw kayfa yansa aw yuqaafilul wara zikra la si xalaqo musawara wa annahu bidaatu wilaya waaye wa tarkoo niyaadu. Mooy baatu dëkk bi. Ku ko gëm di julit, ku ko weddi yéeféer.
Yal na Yàlla Jafal.
Jaayanteeg leeru baatu. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallaah, jëf ko Yàlla tax. Mu raxas sa xol bi comme ni jigéen def mu daan am sobe. Fóotu baa ngi. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallaah. Leeru baatu laa ilaaha illallaah, jëf. Jëf jël la dee. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallaah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe, ñooy nangu, Yàlla rek ay fay, jëf leen ngir Yàlla.
Moom rek kay dëgg. Sang bu tedd bi, dërëm ak junni. Addiya Cheikh borom Daaru yokk na wërsëg.
Laa ilaaha illallaah am na secret bu ci nekk. Ku ci ne am nga sëriñ, boo ko laajee mu wax la secret laa ilaaha illallaah. Ku ci am aajo defal.
Ñu ngi ñëw de, yéen ñi leen ko fàtte. Ak kasa. Waaw, waaw. Mooy caabi àjjana de. Mooy caabi àjjana. Lu waay def boppam. Lu waay def boppam. Jaayanteeg leeru baatu laa ilaaha illallah, jëf te Yàlla tax. Yéenay joxe, ñooy nangu, Yàlla rek kay fay, jëf leen ngir Yàlla.
Borom daaru.
Bismillah, inna waliyallah. Salaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk rijaalullaah yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaara, te di ci jiital al xalifa Cheikh Seydina Ali, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy màjjal général. Góor Yàlla yi jóge ci ay gox yi fasantikoo, jëmmal màjjal mi ngir dundal ñetti fan weeru koor. Mooy taxawaay bu am solo, ndax turu Yàlla wii moom la yendoo ci mbedd Dakar yi, boole ko di rëkkës jaami Yàlla yi di yëkkati li leen Yàlla wërsëgal te ñu am xol joxe ko ci Yàlla. Muy mbir mu nga xam ne ñaara ko seq, kiy laaj ak kiy jox, benn yombut. Màjjal, yow mi koy def, la ngay def yombut, waaye ki lay joxit li muy def yombut, ndax kiy laaj ku ne lay dajal. Moo tax góor Yàlla yàgg naa tàggatu, yàgg naa defaroo ci màjjal moomee, ndax melow Yàlla wu fasantikoo wi ngay jàkkaarloo. Di nga dajanteeg ku am yar ba mu mat, di nga dajanteeg ku tabe ba mu mat, waaye di nga dajanteeg ku ko ñàkk ba mu mat sëkk nag. Ñu boole ko yëkkati turu Yàlla wi nga xam ne moo féete kaw lépp. Kon màjjal général ak kullu màjjal bu nga xam ne arif billah yaa ngi koy def, nit yàgg na cee defaroo, waaye nit yàgg na cee defar, ndax ki lay jox dërëmam, dërëm yooyu yëpp ñu dajale ko def ko ay benn ci bis ñetti fan weeru koor, joxaat ko ñuy dund laa ilaha illallah. Dayo bi ak daraja ji ak maqaam bi ak fay bi Yàlla rek ko xam. Waaye bis bi tax ñu koy def, coono bu nekk ci màjjal bi jar na lu ko raw. Ndéem góor Yàlla yi gisuñ ci coono, mbégte lañ ko def sa far. Ndax boo gisee bañ nekkee ci suba ba léegi kuréel bi dakku, soxna yi ñu ngi feeñal nañ pas-pas bu mat sëkk, rijaalu laa yi feeñal pas-pas bu mat sëkk. Waaye ñuy sant nag sang yi teew, sang Cheikh Omar Ndiour, général Ndiamé borom Daaru, Cheikh Abiboulaye Cissé, Cheikh Alhaji Mbaye, Cheikh Fallou Keita ak mboolem sang yi teew ak ñi yebal seen njaboot. Waa muxlisina gi yëpp, njabootu soxna Khady Ndiaye gi, gis nga ko, ak kulli rijaalu laay bi nga xam ne teew nga fi, soxna yi teew yëpp, soxna Adama Cissé, soxna Koura, soxna Ndeye Fatou, Baye Jibi Kamal, gis nga ko, ak kulluhum. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi leen di bége, ñoo ngi leen di faaroo ci bis bu tedd bi ñu jëm. Kon di wax ne màjjal nañ, waaye nag ilaa ñetti fan weeru koor ya. Salaamaaleykum.
Yàlla defoon nag màjjal bii passé def nañ ko, ñu defaat ko. Lu waral sabab bi mooy daaw dañ koo defoon, dem ci moom siyaare ko, mu ne de bu déwénee ci ngeen ko def ñaari màjjal. Moo tax ma ne bu njëkk ba ndigalu pas-pas la, waaye tey bii ndigal bii kàddu moo ko yee ci darajee sang bu tedd bi. Moo tax ñu feeñal mbégte bii nii di wax ni góor Yàlla yi, woote bii di woote Cheikh Moussa, nañ yëg ni Yàlla Yàlla bu nekk jëmmi drapeau Cheikh Moussa nga taxawee, wala Yàlla Yàlla bu nekk jëmmi drapeau pays bi nga taxawee. Kon ñun suñu mbégte mooy ñu doon benn, suñu mbégte mooy woote Cheikh Moussa bii ñu yóbbu ko ba fi nga xam te ne fa la suñu kàttan yem, ndaw ñu yoggale ko. Kon ku ci nekk boo ci tàbbee, li sa mat ak li sa mission mooy nga wane ci fulla, wane ci fayda, wane ci bëgg, wane ci dogu. Te gis nañ jaayante boobu noonu ci góor Yàlla yi, ndax li yombut. Tey ajjuma la, ku nekk da ngaa bàyyi yitte, bàyyi lu bari ngir bis bii. Waaye Cheikh Moussa jaral nañu ko. Ndax lu tax mu jaral ñu ko? Daf ñoo xamal loo xamante ne nii topp nañ sëriñ bu nekk xamaloo ñu ko, Cheikh Moussa xamal ñu ko. Kon lépp lu ñu laaj suñu bopp dañoo war a dagg loolu noonu jox ko. Kon góor Yàlla yi, bég xol sedd ci yéen bu baax a baax a baax. Di wax lii nag, jubluwaay bi lenn kese la, jubluwaay bi lenn kese la, mooy li ñu Cheikh Moussa jox te mu jox ko kullukum kuy taalibeem, ñu bokk ànd dund loolu noonu, te ànd ku ci nekk gis sa morom mu doon takk ndeer ci yow, ku ci nekk gis sa morom mu doon seetu ci yow. Loolu mooy suñu mbégte. Ndax wax dëgg Yàlla, ña ko doon def bari woon na, waaye lu waral ñu bari jokk ci mooy dañ koo yaatal. Man ne màjjal général bi, yaakaar naa ne su ma juumul ren laa ci ñëw wala daaw, waa daaw ak ren. Lu waral loolu noonu mooy dafa tijjeeku. Tijjeeku jum tijjeeku nag mooy dañoo xam ne lii nii du ñoom, dañ koo yaatal ba ku nekk yëg sa bopp. Te boo ñëwee day mel ni mbir mi yaa ko moom. Fekk na lu waral loolu noonu mooy dañuy yëg seen bopp, dañ yëg ci yow. Kon nañu ànd doon benn, nañu booloo, nañu jàppante te Yàlla tax. Ñetti fan yii ñu jublu nag, nan yëg ni bu taaroo ñun la, bu yàqoo ñun la, bu defaroo ñun la, su baaxee ñun la. Gis nga ànd bi ni mu rafetee. Kon ñetti fan yi moo war a raw. Ñetti fan yi mbégte mi fa la war a rawee. Ku ci nekk nag, lépp loo fi jëlee, soo demee yóbbu ko sa daara, ndax xam na ne defar rek moo ñu tax a jóg, booloo moo ñu tax a jóg, jàppalante moo ñu tax a jóg. Ku nekk nag yëgal ne bu la jëmm jooju noonu taxee jóg, bërëb boo jëm bu ne, ku jàkkaarloo yow bu la gisee yow, lépp lu ñu waxtaane war nga ko mën a yegg. Ndax buñ jàppoowul woon, buñ boole woon, duñu am lii. Bii passé am nañ 600 lan 15 000. Te Yàlla lu mu dee dee, buñ amee 200 000 baax na, buñ amee 300 000 baax na. Suñu baay la, suñu maam la, bàyyi léppam ngir Yàlla. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ndax li tax mooy lii dafa foor, waaw, dafa foor bu wér. Ànd ak ñun rek ndam la. Waaw, lii nag li muy jàngale mooy ñun la. Tey bëri na ñoo xamante ne seeni sang ñu ngi ci màjjal bi, seeni taalibe yaa ngi nelaw. Fii Cheikh Moussa bi nag dafa neex, mooy da ngay nekk sang ba pare doon laxasaay, doon Baay Faal. Waaye fii ku muus ñu romb la. Fii kenn liggéeyul kenn, ku nekk sa bopp ngay liggéeyal. Ku nekk sa bopp ngay liggéeyal. Cheikh Moussa loolu la waxoon de. Cheikh Moussa nag li mu wax, dund googu mu nekk ba wax ko, dañu koo yëgal ba ñëg ko. Man bu may dem, xaaruma taalibe, xaaruma ku ma topp, xaaruma ku ma sikaral, xaaruma Samba, xaaruma Demba. Li ma bëgg man loolu lay wuti. Ku ma ci fekk wàcc nga, ku ma ci fekkul nag yaa amee bor bi, waaye man matal naa sama mission. Kon képp ku ci nekk yëgal ni loolu noonu soññ na ci yow. Kon kontaan nañ, suñu xol sedd na. Di siyaare Cheikh Elimane Cissé, di siyaare soxna yu tedd yi nga xamante ne nii maanaam ñoom moom macha Allah, waaw, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Bu xol sedd
Baay bi ak kilifa gi dina ci jot la. Damay wax bu njëkk bi ñu taxawal ci suuf ci jamono ñu tànnoon ko tàmbali ko mu sax ba tey jii, waaye bii moom moo ñu joxoon nañu defoon ngeen ko daaw de, bu déwénee na ngeen ko def ñaari yoon. Yàlla dogal na ndigal bi muy am bokk na ci ñu ko jëmmal. Yàlla lépp barkeel. Xol sedd na, taxawaay bi rafet na. Li ci des mooy lii benn la, benn la ci cëru liggéeyu ñetti fanu koor. Ñu ngi jëm ci bis bi, dafa am avant premier, am pendant, am après. Te bis bi du bisu benn daara, waaye bisu taalibe Cheikh Moussa yi. Kon ñu ngi woote guddi maam Cheikh boo xam ne dañuy takk sikar. Buñ sañoon góor Yàlla yëpp koy teewee, mooy buñ ne suba la à partir de 21 heures. Bëgg nañ sikar si yaatu, góor Yàlla yi teewee ko. Nañ ñëw ñu ànd ak ñoom ci tudd Yàlla. Waxtu bi jot dañu delluwaat ci dal yi. Buñ xëyee tamit programme bi du guddi gi rek, mais day yendu. Dinañ fi jàng alquran, dinañ yendoo def ay plateau, dina am sikrullah, dina am ndogu, te loolu lépp njaboot gi lañ ko bëgg a bokkal. Kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo, nañ bokk yenn fi jotaay bi ñuy waxtaan. Bu ñu gisee seen mbokk taalibe moo leen sàrt xaalis bu tax ñuy génnee carte.
Kon ñu ngi dagaan góor Yàlla yi, liggéey bi ba fi mu yemagum rafet, waaye xam ne day gën a rafet. Fi mu yemagum rafet na, waaye xam ne day gën a rafet, ndax ñun ñëpp ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk jubluwaay. Te liggéey bi Cheikh Moussa lañ ñu yem rek, ñu war koo yeggali. Kon ñu ngi tàllal góor Yàlla yëpp loxo, nañ bokk ñëw ci guddi Maam Cheikh gi, bokk ñëw ci kendaay gi, bokk ñëw ci guddi gi. Buñ ñëwee, fu fi waaye yemale moromam rek du yemale, waaye bëgg defar rek la. Ndax dafa am lu ñuy wane, am ku ñuy wane, waaye dañ ko war a wane ci lim mel muy Cheikh Moussa. Kon ku la ci wax lii rek, du da laa bëgg a feem, waaye dafa bëgg rek su feeñee rek mu rafet. Ndax am na loo xam ne su feeñee ñun ñëppay kontaan, waaye am na loo xam ne su feeñee suñu xol yëppay tàng. Kon li nga xam ne bu feeñee ñun ñëpp ñu bëgg, nañ fexe feeñal loolu mooy liggéey. Loolu rek la ñuy kontaan di bëggee ñëpp, di am ak cant ak ngërëm ci mbooleem góor Yàlla yi. Ñi ñëw ñëpp sant nañ leen, ku amoon yéen a ñëw ñu jëfandikoo. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi, di jox ñu ñaanal ñu delluwaat ci dal yi.
Waaw kay, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte bu baax ci taxawaay bi nga xam ne góor Yàlla yi taxaw nañ ko tey ci Madial général, muy lu am solo comme ni ko Cheikh Assane waxee. Nga xam ne tey jii nii pas-pasu ndigal la ñu defee woon premier Madial général bii nag. Pas-pas bu kaddu la, pas-pas boo xam ne kaddu bi ci xalifa bi la jógee, ndax moom daaw la ñu waxoon nañu lii de bu déwénee na ngeen ko def ñaar. Léegi Madial bu njëkk bi ñu dem ba wàccee, mu ñaanal ñu ne na ngeen ko defaat ñaar, comme waxoon la mu waxoon daaw. May wax nag ma ne buñ demee ba nga xam ne ñu ngi Madial, waxoon naa ko daaw, bu ñu jógee di Madial, nañ xam ne ñun yalwaanuñ, maanaam saraxuwuñ. Saraxu mooy ñëw ci nit ki naan ko dimbale ma ngir Yàlla, dimbale ma ngir Yàlla. Xam nga ak Madial duñ benn. Madial da ngay tàllal ngir Yàlla, kii joxe jox la ngir Yàlla. Te këll ki koy kël, ki koy kël, ki koy kël am na lu muy def ci moom. Ki mu koy kël bu ko joxee am na lu muy def ci moom. Ndax ki yor këll bi di kël day dindi ci moom rëy. Ndax léegi mu romb mbokkam moo xam ne danaan waaw diw gis naa ko muy yelwaan, moom yelwaan la koy tuddee, te yow da ngay Madial. Léegi nga gis koo xam ne tey jii boo ñëwee ba agsi ci moom, dal nañu, dal na ma léegi ci marché bi, koo xam ne tey jii nii da lay séen fële ngay ñëw mu tase yow jox la. Nga gis koo xam ne feeg ñëwuloo ba agsi ci moom du la jox. Nga gis koo xam ne da nga agsi ci moom bay dem won ko ginnaaw mu woo la jox la. Loolu yëpp njàngat la. Maanaam dimension nit ñi dafa am koo xamante ni boo ñëwee saaru mel ni da ngay mel ni ku koy neexal te fekk neexaloo ko, mooy dafa am kaddu goo koy yëkkati ci kanamam. Léegi kaddu googu nag dafay neex ci moom, moo tax ma ne neexal fekk yow neexaloo ko, waaye kaddu gi nga yëkkati mooy neex ci moom. Mais façon nit ñi nag boo leen jubee yow yaa koy xam, yow miy Madial, boo yëkkatee kaddu gu neex ci moom mu mel ni da nga koo neexal te kaddu ga moo neex ci moom mu jox la. Am na koo xamante ni da nga koy jaay sañ-sañ, mooy bu tàngee laaj la laaj yin boo xamante ni dafa am nu mu la laajee léegi la ma jox la pour lan, loolu it loolu feeñu na ma ci marché, ma jox la pour lan. Sañ-sañ boobu mu laajee, sañ-sañ boobu laa ko tontee, mu ubbi posatam door may jox. Am na koo xamante ni ñëw naa di ko laaj, ñu bëri romb ko laaj ko joxul leen, ma ñëw am na kàddu gu ma yëkkati mu génnee 100 ci posetam jox ma. Xam nga loolu yëpp njàngat la. Kon ki kël-këlam di ko laaj nit ki dana dindi ci moom rëy, waaye ki koy jox tamit dana ko yokk, ndax Yàlla suñu borom moo ne man sa àll si yuxrijullaha qardan hasana, képp koo xamante ni lebal nga Yàlla borom yiw dana la fay ba ful ko. Kon ndeke kiy jël di joxe ci yoonu Yàlla kooku day lebal Yàlla borom yiw. Kon Cheikh Moussa gàcce ngalaama moom mi ñu xamal nañu kii yor këllam ni mu koy ni ngay yoree sa këll di ko kël mu dindi ci rëy ci yow, ñu defal la ci sa këll bi. Noonu la doomu aadama noonu la ko Yàlla di yëkkatee ci maanaam ñàkk complexe bi mu ñàkk complexe bu demee ca pays diwaan kël suñ borom këll mu duyal ko ci dënn, ndax dënn doomu aadama mooy këllam, mooy këllam bi muy kël Yàlla. Ni ngay këlee doomu aadama yi këll, noonu ngay këlee Yàlla këll. Daf lay yombalal nag kël bi ngay kël Yàlla sa këll moom Madial bii. Kon daal ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Seydina Aliou Khalifa Cheikh Moussa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér ci barke Cheikh Moussa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ak ci Madial bi wax dëgg Yàlla di gërëmaat Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara, ndax kàttan gi mu ñu may, doole gi mu ñu may, suñuy at weesu na ko. Madial bii nag nga xam ne suñu xalifa bu tedd moo ko santaane woon, Moo taxoon ñun ñëpp ñu ñëw matale ko. Ne tey ku gis mbooloo mi xam ne ci ndigal la ñu nekk. Te màjjaal bi tey ndigal li ñu tax a jóg wane na ko, ndax màjjaal bi macha Allah, wax dëgg Yàlla. Kon yàlla nañ ko teewee déwén yu bari. Ñetti fanu koor gi nag yàlla na ñëpp teew. Ñi sori ñi yàlla na leen Yàlla may paas bu ñu teewee, ñi jege it Yàlla may leen paas bu ñu teewee, may ñëpp nag wér gi yaram ba nga xam ne dinañ ñëw wane liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal. Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ma ne
Waa waajal ñetti fanu koor, ñu ngi leen di ziar.
Ñëpp nee nañ ma xaaral ñu tëj.
Mooy waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen bëgge, di sant Yàlla nag ci góor Yàlla yëpp, di gërëm Yàlla ci ñëpp ci màjjal bu kawe bii nga xam ne moom lañ amaloon tey le 28 février bi, di waajal ñetti fanu koor yooyu nga xam ne ca la Ndiamé doon Rasul. Ndax Cheikh Moussa Cissé nee na xaw ma ci ñetti fan yëpp, xaw ma ci ñeenti fan ya, waaye ca la ma sang sama sang bu tedd ba ne ma pëkk pëkk ba ma yeewu, mu yeesalal ma ni ñuy raxasee xolu jàmm ba mu set, mu jébbal ko Yàlla. Ñetti fan yooyu la ñuy waajal. Bis bu weeru koor bi teroo rek, ñun ñëpp, ñun góor Yàlla, dañuy mobiliser wu def ay majjal, ndax majjal tekkiwul lu dul majjal ngir waajal suñu bés bu tedd bu sell boobu ci doole Allah, barke borom daal. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla yóbbuñ ci bés bi, ñuy dagaanu borom bi tamit, ñëpp ñëw teewee bés bu tedd bu sell bi di ñetti fan weeru koor. Ñu ngi koy defee ci terrain Nations Unies bi. Ñuy ciy woo ñëpp nag, jullit yëpp ñu ngi leen di woo, kër kër yëpp, ñu waa axlullah yëpp ñu ngi leen di woo ci doole laa ilaaha illallaah, barke borom daal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñaari maajaali 1 million la, ñaari maajaali 1 million la. Kon na ko ñëpp dégg, bu keroog bu tay bi 1 million la.